Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu ak Yàlla na Yàlla boole jéggal. Aleykum salaam. Bismillahi rahmaani rahim. Yusufa alayhi salaam mu ne wa maa ubari'u, duma koo xam ne damay jéem ak woon ak sella nafsi sama jëmm, wala damay jéem a wone ne ko mandu laa ci li ma gàntu ndaw si. Ndax li tax inna nafsa, bakkani doomu aadama, ku ci war a tiitar te it mën na laa fakkatal ëllëg, la ndax la am maaratun day sax dàkk ci di digal jëmma jëmus jëmm jëmu ne moom bakkan ba bi so yi ci lu ñaaw. Su ko defee nag mën naa am boo tiitaroo tey ngir luñ la ooye war nga gàntu ko, bu ëllëgee mën nga caa dugg illa ma rahima rabbi, inna rabbi xafurun rahim. E ñu nettali buur bi loolu, buur bi ne i itooni bi istaxlis uli nafsi, prisonnier boobu ñu jàppoon depuis 7 at, ñu denc ay dossier atte wuñ ko, gént gii dal nu mu firi ko, nañ ma ko indil. Su ko defee man nommé ko ci sama biir cabinet. Istaxlis u li nafsi, ma jagle ko sama bopp, duma ko yobal ci benn ministre. Ndaw la dem ñu defal ko autorisation pour mu dugg kaso ba, mu dugg wax ak Yuusufa ne ko président lay oo. Falama kallamahu, ba nga xamee ne ndaw la wax na ak Yuusufa, déedéet, Yuusufa ñëw taxaw ci kanami buur bi. Falama kallamahu, ba nga xamee ne laaj na buur bi Yuusufa, Yuusufa tontu ko. Xaala buur bi def ko ne innaka naka yow al yawma li ko dalee léegi ba fu nu mën a yem ma kiinun borom daraja ngay doon la day naa ci sunu gouvernement, aminun di ku ñu jox pouvoir la day na. Yusufa bi mu ñëwee buur bi déggoon na 70 lang. Yusufa de xale lool, lang bu mu ko wax Yusufa topp tontu ko ba 70 yi jeex, Yusufa làkk ko ñaari làkk yu mu déggul. Yusufa am 72 lang, buur bi am 60 lang. Moo tax falama kallamahu, ba mu waxanteeg moom gis xam-xam bi ci moom, la ko ne al yawma ladaynaa makinun amin. Arab ak Abrahama la buur bi déggul woon te Yusufa dégg ko. Xaala Yusufa ne ko comme noonu la te dugal noonu ci gouvernement bi, yaal ne nag ma féetale ala xasaa'inil ardi ci économie bi, nag ma jox économie réew bi, ini man afisun ku jub laa, dama laal luñ ma joxul, alimun ku xam-xam-xami économie la. Téere yaa ngi wax ne Yusufa ngi tiitaru te Yàlla bëggul ku tiitaru, ndax ku ba ku jub laa, ku man dërise économe laa. Ñu ne loolu baati tiitar la, ñu ne déedéet, wane sa bopp fuñ la xamul aayul, te xam-xam boobu dañ ko réere woon. Wa kasaalika nii ma la nettalee ne Yuusufa génne nañ ko ci kaso ba, mu ñëw waxtaan, ñu daal di ko dugal ci gouvernement ba. Makkana la ñu maye moyen, ay moyen, sañ-sañ, may nañu sañ-sañ li Yuusufa ñeel Yuusufa fil ardi ci Misra ba yëtta babu dana promenade miha ci réew mi ay saaw fu ko neex. Maa ngi aw tey région Tivaouane, région Thiès, région nangam, ndax mooy premier ministre. Xam ngeen ne nu si bu dina nu jox ñun Yàlla bi rahmatina ci sunu yërmande man na saaw ku nu soob, te wala nu daa duñu sànq ajral muhsinina yoonu way rafetal ña. Lii ma ko jox nag dafa nekk avance rek, nde wala ajrul axirati dañ ko dencal ca àlaxira xayrun moo gën, moo ëpp fuuf li la si na ñeel ña nga xam ne amono gëm nañu wakkaanoo te ñu nekk yetxuuna di ragal borom.
Yusufa, ni ngeen ko xamee ci njëlbeeni ay sa isi bu njëkk bi, ay doom baay la am. Góor gu ñu wax Yaquba leen jur. Yaquba, baayam Ibrahima ko jur. Yàlla defoon mu gàtt, mu njaboot lool. Amoon na 12 doom, kenn kaa ngi faatu ca ba ndeyam di ca ba muy mucc. Mu des fi nag 11. Xale yi rafet lool. Waaye Yuusufa seen rakk boobu, Yàlla def mu ëpp ci taar. Góor gi bëgg ko lool ngir lool. Ndeke Yàlla nar na ko def yonent. Ci ndawam mu tëdd guddi, gis lu mat 11 biddéew yu koy wër, mel ni dañuy sujjóot di ko nuyu. Après nag jant bi topp ci biddéew yi, weer bi topp ci. Mu xëy nettali ko papaam, ne ko: inni raaytu ihda asara kawkaban wa samsa wal xamara raaytuhum li sajidin. Baay bi ne ko nag: laa taxsus ru'yaka ala ixwatika fa yakidoo laka kaydan. Bul nettali gént gi moog sa frère yi, soo ko nettalee mën nañ laa fexeel. Yusufa denc gént ga nag, denc ko, denc ko ba xale yi nemmeeku toujours bëgg bu ko baay bi gën a bëgg, ñu wéet xel ko la mu doon wax fafa am. Yusufa daal dëgg-dëgg, inna abana la fi dalalin mubin, ndax la Yusufa ahabu ilayna wa noonu usba. Yusufa sunu papa gën a bëgg te nun mbooloo la ñu, te moom kenn la. Góor gaa ngi ci njuumte. Li may wax kat du bind bi, ci ginnaaw bind bi la, ngir ñu dégg fi nu toll. E bés ñu fexe góor gi pour mu jox leen xale bi ñu ànd ak moom dem àll ba. Ñu ñëw ne ko: ya abana, moo papa, lu tax wóolu woonu pour nu ànd ak Yuusufa rëbbi mbaa ñu sàmmi? Waaye arsil umaana xadan narta'i wa nal'ab, danañ koy jàng di jàng yarta'i wa yal'ab. Bàyyi ko bu subaa mu ànd ak nun, nu jàngal ko rëbb. Góor day ñemeñ àlla, góor day xam fitna. Téere yi ne nañu tont la bàyyi ba ton moo tax digganteem ak Yuusufa ñoo am 7 at, ñii ne 4 at gisante wuñu, ndax tont la dafa mel ni lu metti Yàlla. Def na leen bañuma ko, waaye indi la yaxzunaniya an tasabu bi wa axaafu an yaakuluhu zib wa antum anhu xaafiluun. Lu ma leen koy bañ a jox, ngeen dem ca àll ba sàggane ko, te lay lekk ko. Yàlla na ko: Yuusufa, yow yaay wax loolu? Yaquba, yow yaay wax loolu? Waaw, bi ngay fàttaliku càggante xale yi, foo denc sama farlu man? Ba ngay wax te lay lekk ko, ana sama wattu? Man li ma wattu mu ñëw te ñëpp maa leen gën a farlu. Comme yaa wax baat boobu nag, xale bi du dee, waaye di nga ko gëj a gis, ma pine la ko. Wax rek la. Axaafu an yakulahu zib wa antum anhu xaafilun. Xale yi nag ko ne ko léegi nag ak li may wax day, bu leen xool bind bi de. Leen akalahu dib wa nahnu usba inna isan la fi dalalin. Bu naamee benn rak di fukk dem ci àll ba sàggan ba la lekk ko, kon musiba dal nu. Mu xëy nag jarat bopp bi ba mu rafet, laalal ko lij koloñ, foon ñaari lexi, ne ko àndal ak say mag. Waaye Alxuraan ne falama saabu bi wa xëloo fi qiyaabatul jub. Bañ demee ba génn, ki ci mag ne ko: e Yuusufa, boo ñëwee nekk sama papa de fen rek, waxatuma laa nga naan da nga gént ay biddiw. Fenkat bi dal dina ndongi tel, mu sëpp loxo yi, mag ji wéq ko. Mu ne leen: man day Kóllëre gi ma déggoon ngeen wax ak sama baay bi de. Ñu ne ko tëjal sa gémmiñ. Benn waay nag Yoso la tudd, moo ca mag, mu ne daal buñ ko rey day ñaaw. Laa taqtulu Yusufu, astafurlah, laa taqtulu Yusufa wa alqoohu fi xiyaabaati jabbi in kuntum faa'iliin. Ngeen fokk ngeen def te fokk ngeen def te mënu leen a ñàkk def lu bon. Nañ ko yeew dugal ko ca teen bënn gële nga xam ne kenn rootatu ca, amatul ndox, bàyyi ko fa dem. Loolu la ñuy def, yeew. Waxi yërmande ju dem wax ko, fale wuñ ko. Dem na ba ne leen suma mbubb mi boobu bàyyi leen kook man, ndax bu ma dee mu doon suma càngaay. Ñu ne ko bon nga dee de, futti ko. Ndekete béjjën bi ci loos wi dina rek béjjëni gàllaaj. Mbubb may maam Ibrahima dugale woon ci safara wa, da ko joxoon doom yi ñu di ko donnante, ku mag yor ko. Góor gi nag yéene ko Yusufa, defal ko ko ci béjjini kooba, takkal ko ci baat bi. Ba ko ci gaa yi sànne nag, léegi Jibril ñëw tekki ko, génne mbubb ma, taraflaay ko ko. Gaa yi dem, dans 15 minutes ñu dellu si waat. Yusufa, Yusufa, mu ne ma ragal ne, ma xalaat ne dañ ma yërëm, moo tax ñu dellu si. Ma wuyu rek xeer yi dal. Mu ne deewu naa, deewu naa, téer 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 téer, ba xalaat ne dee naa, ñu ooma ma bañate wuyu, ndax gis naa li ma wuyu bi dikkal. Bañ a ma tànqam la de, lànk nag. Yusufa, Yusufa, ma lànk rek. Wa jaa siyaaratan fa arsala waaridahum. Fi ñuy jànge. Wa jaa siyaara fa arsala waaridahum fa adlaa. Alxuraan ne minute jëgg ji ak si tekk nekk leen daan rootal. Léeg-léeg dafa niroog teen bu màgget, dama uti fa ndox. Mu ñëw takk buum bi yónnee ca biir Yusufa jàpp. Téere yi nag nee nañu boobu Yusufa amul doole, dafa oyof. Moo tax sax waa ji yéex xam ne nit a téye ci doj bi ak Yàlla nar ko musal. Sa fee muy nit. Mu ne haza bidaa li dal di daw ci kay ne kat ci teen bi laa ko gis. Yusufa nag nee nañu dafa mus a wax baat boo xam ne moom la ko Yàlla nattoo. Dafa mus a seetu rafet mais ah, suñ ma doon jaay, bankal sa baaraam. Ne waaye ah, gor laa, kenn du ma jaay, bankal sa baaraam. Waaye bu ma doon jaam, bankal sa baaraam. Ba ñu di ma jaay, bankal sa baaraam. Waaye kon sax suma borom du ma néege jaay, bankal sa baaraam. Waaye bu ma doon jaam, moo doon borom néeg, Yàlla nattu ko mu doon jaam. Nattu ko borom ubbi dara juróom-ñaar yi mu bàkkoo woon yëpp, moom ko moom bëggula indoog moom sax. Ko fa nii nag la demee, nii la mbir mi demee ci wa maa ubarihu, ñu yóbbu ko jaay. Loolu ñu Siise ko mooy gént gi kenn xamul lu mu doon. Ñu dem, mu am ku dem mu wax nettali ko gént gi, ñu indi ko nag. O mu ne leen nag, fasalu ma baalu niswata allati qatta'na aydiyahun. Man dama lay, mais na ngeen oo ndaw si ak ñi mu invité woon keroog ba ñu fa paaka di dog seeni loxo. Dinañ leen leeralal mbir mi.
Ñu ñëw teew, xam nga lu ñu leen wax? Maa xatbakunna, lu ngeen xamal Yuusuf is rawatum nafs, jamono ba ngeen ko sàkkoo, mooy lu ngeen fekk ci bakkanam ak bëgg-bëggam. Ñu ne maa alam naa lay min shay, gisuñu koo xamal benn genn ak ca laana as xasal xaaq dëgg feeñ na tey. Booba nag la ñu yónnee indi ko. Gis nga xamal na leen loo gis dëgg. E ñu jugé ko nag, jox ko poste boobu, mu yor ko. Kon nag comme leeralal naa leen la jiitu arrestation bi ak jël poste bi, mën na noo jàng nag léegi jàll, ndax lu ñëwati tàbbi foofu. Alaaji, noo bëggoon nga daw wër këf ki ñetti yoon ndax nga yeewu. Alaaji Gay, ma ne ko dama bëggoon nga daw wër këf ki ñetti yoon. Ni soldat yi def bu ñuy maaj ba mu yàgg, ñu gis kenn muy gëmantu, ñu ne ko fait vite bi na mu tuuti. Xam nga faal, xale yi nii ñu mel ci ñàkk yar, dëgër bopp, faale wu ñuy jàmbur ak seen baay. Man day teg naa ko ne ñett ko junj jur ci réew mi. Premièrement, ñàkk demati daara. Waaye sa baay am fukki sàq nga dëñe di yalwaan, loolu ko ci màgg mën a respecté. Nga gis doomi borom soxna soo xam ne mu ngi ci daara ji, baay bi bëgg ci lul alquran. Maa ngi am sama taalib bu yox picc, ñii xam nañu ko. Papam dafa bari woon ni nag, ñu jox ko ci daara, daara ji sori woo ak seen kër. Daara ji bu ñuy reer dañ koy gis, du ñuy regg, amul ndawal. Bés yaayam sàcc meew may ko ko, papam xaw na ko cee fase. Kii bu demee ba ñibbi kër baayam, lu ma gis mën ko muñ. Ñu tas daara yi, ko laal doomam, mu ne man sama doom et puis reylu ma, damay jàngalu nangam nangam. Te wax naa leen li Abdou Aziz daj, xalifa bu baax bi bangal sabara. Li ma ko ji ñaareel bi moo di ñàkk te def service militaire. Ci alxuraan laa nekk, du ma rëy ci expliquer ko ngir wane dëgg. Man nekk naa quartier, benn caporal bu ñu wax Makaya, waa Guadeloupe la, yorunu. Waa ji def géew, def encercle, ne nañ fecc. Sunu caporal boobu, gaa yi fecc bàcc ci ñun, ma gàntu. Fekk mu ngi taw, taw ñëpp ñëbal, ñu ngi ci biir garage bi. Man compagnie oto laa defe service, moo tax ma teel a am permis. Mu ne ma nag foog nga génn wër wër garage bi. Li ma doon wax léegi, Alaaji Kay, génnal daw garage bi quatre cinq fois. Ma génn di daw, mu fab classe fichier boo xam dañ dindi classe mobile bi, def ci sàkko du teg ma ko, may daw. Mu xam ne bu dawee comme man, mbugal mi ñoo koy bokk. Waaye mu taxaw yor ay xeer, su ma tolloog moom rek mu ne ma: "Avance le pas, avance le pas." Dégg nga waa jëlee Seydina, suma xol baa ngi tàng ba ma jooy. Sutura su ma Yàlla defal nag ba xamuñu ne jooy naa, daf doon taw, taw bi ànd ak xam nga yi kenn xamu ko ci koo xam ne du dara. Ñaara ngoog alsaan kàcce ko yaakaar ñu fëgg la tudd sa tur def te naan pipipim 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 rek nga naafulaan bande mocceer defal sa kii avant rappel nga rang. Léegi sa papa ñëw naan la diw diw diw, boo ko faale sax nga nelaw ba 8 heures, laaj café go ànd ak meew.
Dem fu la neex ba midi nga ñëw laaj ceeb bu ñu roof, boo noppee ñaan attaaya. Ñaar ñaata la wax? Bi ko ñetteel nag mooy njulli. Gis nga lël yi daan nañ ci yar xale yi lool. Njulli yi, selbe yi daan, waaye daan nañu fab laax xaaxtandi ko tufli ci ne lekk ko, nga lekk ko. Yooyu yëpp dindi rëy la. Tarbiya yu jëkk yooyu nekkoon ci réew mi ñu dindi ko fi complètement. Xale yi xamuñu dara, fooy jaar ba mën a leen dara. Benn góor na ne ma gos ci ñetti baa, ñetti baa rek la ñu, ñetti baa, ñetti baa. Ma ne ko ban? Mu ne bal bi. Waaw. Ma ne ko ak ban? Mu ne bool bi. Ma ne ko lan? Mu ne ak baal bi. Ko kenn du ko mën a jubanti faal. Xam nga ne yow mi li nga lay sa doom yi duñ ko dañ di sama waa ji toujours mu wax ma ko. Ayca. Waaw Fall, dëggal sax gars yi.
Ñooy baa siin mimara.
Tegi.
Ma ne ko loolu lu mu tekki? Muy ma gay baa bi. Lu ñu am baal leen ko, bu leen baal leen, lu ñu am mooy baa bi. Mu ni ma siin bi. Bul sédd ñoom dara, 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 dara.
Dëgg la.
Mimara gi bu leen mima dara nag.
Dëgg la ci lu bon. Bu mima dara ci lu bon. Dëgg la de. Bismillah. Ñu dem. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Amul dara lu mu jariñ ilaa setan dëgg bëgg-bëgg fi nafsi Yaquba, boo xam ne Yaquba ko bëggaloon boppam, du lu ma ko sant sax, xanaa ñu fajal ko ko. Fajal nag sa baay aajo, loolu la fa ngi ci. Wa innahu, Yaquba boo mu santan xale yooyu la soo ilmin lima allamnaahu, ku am xam-xam la, waaye mu ngi ko mën a yemale ci li ma ko xamal. Walakin aksara naasi laa yaalamuun. Gaa yaa nga jiit leen, indiwaal nañu bii yoon rakk Yuusufa. Wala maa daxaloo, ba nga xamee ne tàbbi nañu ala Yuusufa ci biir pale ba, awa dal di féetewoo Yuusufa, Yuusufa aqaa u rakkam ji ilay jëm ci moom. Mu calcul leen, ñu tool kenn, mu boole ñaar, ñu ne néeg rakk ji nag wéet. Pap, man nag, chef, man de bokkuma kenn néeg. Mu ne ko inni ana axuka. Maa ngi laa déy ne maay sa mag ji nga dégg ne dañ ma sànni, falaa tabtais, bul tiit te bul naqaril nag, bi maa kaanoo yaamaluuna. Kooku ngeen déglu ko, am na ñaari dég-dég. Lañ ma defoon ca teen ba bu mu la metti, li ma nar a jëfanteeg yow itam pour nga mën fee des bu mu la metti. Nu dem, ñu dalal leen, teral leen. Fi la ma jihazahum bi jihaazihim, ba nga xamee ne préparé nañ leen seen bagage, ñu tey teylu yàlla ñu dugal siqaayato weer ba buur bi naane fi réeli àq yi ci bagage yi rakkam. Fekk daf ko noonu ne du ma demati, mu ne ko kon sama bàyyi day dem, mu ne ko man du ma génn réew mi, mu ne ko leneen rek a tax ma mën laa téye. Su fekkee d'accord nga ci, mu ne ko lan la, mu ne ko dama lay jiiñ càcc. Li nga taqalee càcc, suñu constitution réew mi bokkul ak seen constitution, ndax nit bu tukkee dem ci beneen côte, beneen territoire, def fa faute, duñ ko attee ci constitution yi fa mu defee faute ba, ñu ngi koy attee constitution yi fa mu dëkk. Moo tax bari na léegi ñuy dem Màkka di sàcc te kenn du dog seen loxo, mais boo dëggee Màkka ñu dog sa loxo, parce que sunu constitution du doggul loxo, am déet? Léegi nag nii la ñuy def, dinaa la jiiñ càcc. Mu ne jaral na ma. Mu oo booy bi ne ko bu ñu préparé, gis nga bagage ba léegi, ki ko moom sama frère la, ñoo bokk ndey ak baay. Sama verre bi may naane midi, dugal ko ci biir bagage. Politique yàgg na ni. Nee na ñu daal di def fi reeli àqihi, ñu takk gunge leen dem ba ca santar ba dëkk bi wàññeeku, ñu leen doon gunge tuuti. Lu ma ëddana daal di yéene, mu'addanun aji yéene ci biir dëkk ba, jëmale yéene ba ca gaaya.
Naa leen ayyatuhal hiir, ey jëgg ji, innakum yéen la saariqoonay sàcc ngeen. Gaa yi nag kii ñii ñu ñuy waxal, ñu ne innakum la saariqoon. Alxuraan ne xaalu jëgg ja tontu na, waaye bi ñu laata tontu dañu tourné gileem yëpp jubloog ñoom, wa aqbaloo ñu jàkkaarloog ñoom, na leen maa sa tafxiroona, lu ngeen nemmeeku sunu gannaaw ba duñu jiiñ càcc. Fi ngeen toog dafa baaxul alsan. Ñu dem. Ayatuhal iir innakum la saariquun. Gis nga firikati gént yi daa gis ñaari nit ñu bokk gént, bokk lu ñu gént, seen prix uute. Abdullah ibn Siraan benn waaye dafa ñëw ne ko dama gént di nodd. Mu ne ko toogal, mu toog tuuti. Beneen waaye ñëw ne ko sëñ bi man de gént ma fi indi. Mu ne ko lan? Mu ne ko dama gént di nodd. Mu ne kenn ka yow di nga sàcc ñu dog sa loxo. Kenn ka mu ne ko yow di nga aji Màkka. Waaye bañ ko laajee ku ci nekk daf ko taawil ci alxuraan. Wa asil li naasi fi hajji ak innakum la saariqun. Mu gis melaw ki géntoon di nodd mu di niroo ku jékki adi ku jubul. Mu ne ko yow di nga sàcc de, ñu dog sa loxo. Ku yiw ki nag mu ne ko yow di nga dem Makka. Moo tax xaaloo ñu tontu. Ba ñu laata tontu nag wax balu ñu wëlbati giléem yi jëme ko ci ña leen jiiñ càcc. Ne maa sa tafqidoona, ana lan ngeen nemmeeku ba ji ñu càcc? Ñu ne ko nafqidu, dañu nemmeeku bi ngeen fi jógee shawa al maliki, poti buur bi mu daan naan. Bu leen nu sonn nag, wala man jaa bii ku ko indi gàddul nañ ko am li bairun safab giléem, wa ana man shaimun ma garanti salika loolu. Léegi colonel bay wax wala capitaine bi wala sergent bi jiite daal, ñi jiite daal alkaati yi dabu ji waa ji, kooko yor garantie bi. Ñun xam nañ ne yéen a jël lëf li, bu leen nu sonnal. Ku ko indi rek te sonnal loonu gàddul nañ la charge giléem, te man mii wax ak yéen maa koy gàddu. Rajo bu bees la. Man na noo dema de ba ñu noppi.
Ñu continuer ba ngeen pare.
Ay gars yi nga bu ñëw de, ñoom tam bu ñu santee Jaañ bu ñëwee. Ah waaw kañ. Alsaan Sow. Alsaan Sow. Alsaan Sow. Nee na àndoon xàmmee naa ko. Alaaji bàyyi rek, bàyyi, bàyyi di nag si ñu jéem rek noonu jàng rek. Déedéet, def na indi leen rek ay changement te def nañu retard. Baax na. Ñu mujjee ñëw gis nañu. Xam ngeen ne ma jiixnaa jóge wu ñu Madyanna di doomi gor ba fii li nufsida ngir ñuy sàcc. Nufsida dina firi njaaloo, dina firi naan sàngara, dina firi na mu tuuti sàcc. Yàq réew mi indi wunu fi nun. Xam nga gaa yooyu tontu léegi, gaa yooyu tontu teeg seefi sàndarma yi. Wa ma kunna Sore noonu nekk sax saariqiina di ay sàcc. Mu ne baax na. Léegi ma laaj leen, fa ma gisaawu ah, du ngeen sàcc, du nu sàcc. Xam nga ne du jóge réew ak réew ngir sàcc si. Baax na. Waaw, ma ne su nu ko visité sàcc bi ne ci yéen, lu ñu war a defanteeg sàcc ba? Fa ma jazaa'uhu, luy pay ki sàcc yëf yi, in kuntum, ndéem dañ leen visité fekk kàddu bi na ngeen fen ci li ngeen noon ne fabu leen ko. Ñu ne ko jazaa'uhu, payu ki ko fab, lu muy war a doon lu dul jazaa'u man wujida fi raalihi, kuñ nga fekk ca bagage rek ngeen jàpp ko. Foofu kooka ngeen xam ne mooy sàcc ba, ngeen defanteeg moom nag jazaa'u payam. Yéen ngay dégg de, gaa yaa ngi ci ginnaaw dëkk. Bañ ci boole ma ne sëñ bi kaay rek ma Fall tere nga ma ne